أم أن ركبي يمما.
Dajjal dana ñëw, waaye bu ñëwee daj bu ne dana ca dugg lu muy Madina. Yàlla xaraamal na ko mu dugg Madina, waaye dana ñëw ba ca tan yi nga xam ne ñoo wër Madina, suufi ci xorom yooyu. Mu ne bu boobaa benn waay boo xam ne moo gën a xiw wala ci ñi gën a xiw ci ñooñ jamonoom la bokk, mooy génn Medina ñëw gàttandu ko, ne ko sedd naa ne yaay Dajjal mi nga xam ne yonent waxoon nañu mbiram. Mu ne nit ñi: waaw, su ma reyee kii dekkal ko, lu ngeen di wax? Bon, da ngeen gëm sama mbir wala déet? Ñu ne ko boo ko defee ke ñu gëm la. Mu rey ko, dekkal ko. Waaye ne ko maa ngi lay soog a xam nag tigi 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 tigi. Léegi nag wóor na ma ne yaay Dajjal. Mu dellu fabaat gànnaay bëgg ko rey nag. Boobu yoon nag malaaka yi dox diggante moom, mënalu ko dara, mu bàyyi ko. Noonu la Dajjal di wëññeekoo, du dugg Madina. Du dugg Madina. Yàlla dina xebal ay malaayka ñu wër ko ba lu yàgg-yàgg duñ mën a dugg ci dëkk ba. Mu ne naka noonu mbas itam incha allah du dugg Madina. Yonent Seynab bintu Jahsin, jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent dugg na bés ci kër gi naa laa ilaha illallah, li wàcc tey ci fitna, laa ilaha illallah, ne hubbi nañ ca tatay yaa jooja wama jooja, hubbi nañ ca tey lu day nii, fas diggante baaraam deyam ak bi ci topp. Moom la yaaram di wax ci seena ba mu ko fasee ne lu day nii hubbeeku na ca, maanaam léegi tey jege naa hubbeeku daal. Seena bu ne ko ndax danañ xaraku te nit ñu baax ñu ne ci suñ biir? Mu ne ko waaw, bu bon gi bëree Yàlla dana xarak ñëpp, ku ne nag ñu dekkal ko ci xiinaam.